Maaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Ay député yu Yewwi Askan Wi bëggoon jàkkaarloog taskatu xabaar yi, ñu gàntal leen ko ndax ay takk der lañ leen yebal. Ca jamono jooju, Ousmane Sonko moom mi ngi ci fukkeelu fan ak benn ginnaaw grève de la faim bi mu sóobu. Bu ñu sukkandikoo ci ñi ko jege, nee nañ dakkul benn yoon. Ay mbokkam nekk ci biir Yewwi Askan Wi wala yeneen kilifa ci société civile bi, ñoom lancé nañu ab pétition ngir fexe ba mu bàyyi ñaxtu xiifal boobule. Ñu dooraat élection bureau municipal bi fii ci Ndakaaru ngir ñàkk wàccoo ak li parité tëral. Expert en décentralisation bi di Amadou Sène Niang nee na nag loole application décision de justice képp la. Naam, cour d'appel ba bañ ko saisiré ci atum 2022 la woon. Ali Cissé ab benn ndaw la, ab franco sénégalais bu réer daanaka benn semaine a ngi nii fële ca diwaanu Paris. Moom dafa bàyyeeko woon ci Sénégal 16 ci weeru juillet, wutali ji foofu ndax ay këyit. Njabootam nekk ci ab njàqare, ne nag dinañ dem ci autorité diplomatique yi foofule. Jafe-jafe yi ñu am ci wàllum soble bi jamono ji ci réew bu Sénégal mu ngi jaaxal ñu bëri ñi koy bay. Ñoom nag li ñu xamle mooy ñàkk ay unité de conservation moo ko waral. Ca Ndar, jaaykat yi ñoom nee nañ unité yooyu am nañ ko, waaye état bi moo lànk ne du leen ko jox. Loolu lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak député yu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Ñu bëggoon a jàkkaarloog taskatu xabaar yi, waaye dañ leen koo gàntal ca siège bu PUR. Foofu les gendarmerie lañ fa yebal ngir ñu gàntal leen seen ndaje boobu lee ñu naroon a amal seen diggante ak taskatu xibaar yi. Ci jamono jooju nag, kii di Ousmane Sonko moom mi ngi wëyal ñaxtu xiifalam bi ba tey. Tey mooy fukkeelu fan ak benn bi. Bu ñu sukkandikoo ci ay jegeñaaleem, nee nañu dakkalu ko benn yoon. Ba tax na ay kilifa yu nekk ci coalition Yewwi Askan Wi, waaye tamit ñu yëngatu ci wàllum société civile, ñoom nag door nañu ab benn initiative lu ci mel ni ab pétition en ligne ngir fexe ba moom maire Ziguinchor mu bàyyi ñaxtu xiifalam boobule. Ci loolu sax dañ ciy déglu Maïmouna Bousso, bokk ci conférence des leaders Yewwi Askan Wi, moo nekkoon ganu Infos Matin ci micro Chérif Dia.
Yewwi Askan Wi, ñun ay xaritu ay mbokki Ousmane Sonko, société civile bi, ay droits de l'hommiste, ay panafricains, ay défenseurs des droits humains du monde entier ñoo dajaloo taxawal benn charte boo xam ne dañu ko signé ngir ñaan Ousmane Sonko mu dakkal grève de la faim bi. Mi li ñu ñaan tamit askanu Sénégal ak ñëpp ñu nga xamante ne bëgg nañu Ousmane Sonko ne ci jàmm, bëgg nañu Ousmane Sonko yëg ni ñu ngi ànd ak moom ci xeex bi, ñu signé pétition boobu, parce que loolu dina wone sunu yéene ak sunu bëbët ci moom wér-gi-yaramam. Ousmane Sonko dañu ànd ak moom ci politique, mais balaa politique bi ay doomi aadama lañu, balaa politique bi ay yaay lañu, ay xarit lañu. Xëy na nguur gi respecté wuñu docteur, respecté wuñu docteur ya na ci Sébikotane ñi ko transféré Dakar, respecté wuñu docteur ya ca hôpital principal te wax ne dafa war a ne. Kon ñoom seen rôle mooy xamal sénégalais lii dëgg, mooy ñii li ñu wax amul. Kii du càgginu daf fi nekk rek pour tappale wala pour làqatu wala pour nëbbatu. Dafa am problème mu feebar, dafa am crise d'hypoglycémie parce que lekkul, manqué suukar. Mais bu loolu weesoo itam dafa am début, parce que loolu tamit nañ ko leeral, parce que am na ñu commencé naan waaw kon est-ce que bu amee insuffisance rénale mën naa yore réew? Foog naa loolu eggaguñu ci. Mais début d'insuffisance rénale mooy rein yi, parce que ñàkk naan gi mu ñàkk naan dafa commencé am jeexintal ci ay fonctionnement rein am. Loolu nag bu ko arrêté wul mën na am jeexintal ci bakkanam. Te foog naa ni njëriñ loo fekkee itam Ousmane Sonko mu dund moo ëppal njëriñ Sénégal que Ousmane Sonko mu ñu jël di ko jooyoo ak di ko fàttaliku. Kon loolu moo tax.
Mu doon Maïmouna Bousso, jiite Force citoyenne, bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Ca mairie bu Ndakaaru nag moom dooraat nañu élection bureau municipal bi, maanaam dañ koy defaat ndax dañoo jàppoon ni wàccowul benn yoon ak parité ak li mu wax ci réew mi. Expert en décentralisation bi di Amadou Sène Niang nee na lu war la ndax dañoo nekk di topp ab dogal bu tukkee ci wàllub yoon. Dañ koy déglu leeral yim ci indi ci micro Chérif Dia.
Waaw, conseil municipal ville de Dakar dafay daje tey si àllarba bi pour changer bureau municipal bi nga xamante ni maire la ak 19 adjoints yi. Loolu nekk na loo xamante ni lu ñu doon xaar la, ndax dogal bu tukkee si justice bi la, gannaaw bi nga xamante ni caucus des femmes saisir nañ justice bi si wàllu recours. May fàttali ni 2022 lañ defoon élection yi, installé bureau yi. Et bureau bi ñu leen installé nag, Ku nekk amoon nga possibilité saisir yoon si 2 weer. Su ko weesoo mënatoo ko. Gox yi nga xamante ni saisir nañ fa yoon pour wax leen nañu appliquer, ñu war fa appliquer parité, yoon àdduna ne nañ ko fa appliquer. Moo tax ñu seetlu ni gannaaw ba dogal bi génnee, gox goxaan yooyu mel ni Dakar dañu xaar ba ñu yónnee leen këyit ñu mën ko doog a def. Looloo waral ñu doog ko def négan yi. Maire bi moom, gannaaw fal nañ ko au suffrage universel rek, 19 yi si des yëpp, premier bi day nekk jigéen, deuxième bi nekk góor, troisième bi nekk jigéen, ainsi de suite ba 19e adjoint bi.
Ci wàllum élection présidentielle bu 2024 la ñu wax ay waajtaay bi, parti bi di Awalé ñoom tàmbali nañoo wëri ji ay parrainage. Abdourahmane Diouf mi ko jiite ak ñamu àndal ñoom yi tamit ci loolu sax fas yéene nañoo ñu ne saafante ak askan wi, laaj leen lan mooy seen i soxla ak seen i ñaxtu. Moom Awalé dina amal congrès d'investiture am 29 ci weeru octobre. Ci ab réunion extraordinaire bu ñu daan amale, njiital parti bi moom nee na am na ci yaakaar naam sax partem du mën a bénéficier ci système mu parrainage bu bees bi. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb fekkee nañ ko reportage.
Dañu toog ak président de la République, suñu mouvement NNB moom moo ne amul benn boo xamante ni signé na ko mu jëm fii si 1975 bi. Te bu ko waxee dañ koy gëm, parce que président moom moo initié CDC, Caisse de dépôt et de consignation. Ñi fi amoon ay tool yëpp dañ leen a indemniser, fay leen. Amul kenn koo xamante ne tey amel nañ ko ak wala mer na biñ jëlee tool.
Di jéggalu ci njuumte boobule, du ñàkk dinañ ànd ak Abdou Diouf Diagne ci kanam tuuti ak docteur Abdourahmane Diouf ak partem bi di Awalé. Ñu ngi leen ko doon wax ci ndorteelu xibaar yi, benn waxambaane ab franco-sénégalais la, mi ngi wuyoo ci turu Ali Cissé. Moom nag dafa réer foofu ca diwaanu Paris 3 fan ci weeru août ba léegi, kon léegi mu def semaine ci 11e arrondissement bi foofu. Moom mi ngi egsi woon 16 ci weeru juillet foofu ca France ngi defaraat ay këyitam. Njabootam nag nee nañ dafa génnoon daal, demoon foofu, bu waroon a génn dem, waaye boobu ba léegi gisaataguñu ko. Njabootam nee na dem nañu fëgg fu nekk foofu ca France nag, waaye dafa mel ni faale wuñ leen, ba tax na nar nañoo jokkoo ak autorité diplomatique consulaire yi nekk foofule ngir ñu taxawu leen ci Ali Cissé moomu toll ci 15 at kepp te réer ay mbokkam daanaka benn semaine a ngi nii. Ñu wax ci wàllum soble bi ak jafe-jafe yi am jamono ji ci réew mi. Teg ko gët jafe na, boo ko gisee itam nekk na lu cher. Bari na ci ay baykat nee nañu fu ñu ñàkk denc soble gi moo waral ñuy dund lu ni mel. Waaye ca Ndar jaaykat yi jàpp nañu ni loolee wérut, ndax am na ay unité de conservation, waaye état bi moom moo leen ko xañ. Ñoom jaaykat yi di ca dolli itam ni seeni jafe-jafe bokk na ñàkk kàttan, faaw ñu dooleel leen. Dañ ciy déglu Cheikh Ndiaye, moom moo jiite comité d'entreprise des marchés bu Ndar, ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Soble bi bu ñoree bay jar kilo 100 francs wala kilo 150, fii si Fass Ngom, état bi ma ngi fa defar chambre froide yu mag yoo nga xam ne ay camion ñoo nga fa, mën na denc lu nekk si soble ba waxtu bu jotee doot ñu manqué soble. Alors kon sama gis-gis mooy na état bi jàppale commerçant yi nga xam ne ñooy jaay soble, mais waruñu jàppale producteurs yi rek yem si. Nanu jàppale ñëpp, mais nan si boole commerçant yi, dimbale leen si chambre froide yooyu ñu jox ñu ko. Waxuma ñu jox ko kenn, nanu seet ñi nga ittewoo ñëpp. Fii am na marché Ndar, am na marché Sor, am na marché Pikine. Marché yi dañu bare ñi nga xam ni ñoo war denc produit frais yi. Nan ñu dimbale si benn camion yi nga xam ñoo war jëli soble bi. Camion yaa ngi gaare foofu te day yàqu rek, noonu ko jël ñu jox ñu ko. Ñaareel bi, ñu dimbali ñu si wàllu xaalis, ñu jënd produit bi stocké ba nga xam ni waxtu bu jotee prix bu nu bëgg ñu jaay ko soble bi daanu ko jaay te du am benn pénurie.
CNTS di centrale syndicale, ñoom nag la ñuy naqarlu nee nañu mooy dundu gu cher gi jamono ji ak mën-mënu sénégalais yi nga xam ne saa su nekk dafay gën di néew di doole. Ñu ngi yëkkati kàddu yooyu ca Diourbel, ci assemblée générale bu ñu fa doon am. Bureau régional bi dénk nañu ko Mamadou Ndiaye, moom bokk ci syndicat libre des enseignants du Sénégal. Ci loolu la ñuy déglu Mody Guiro, moom mooy secrétaire général bu CNTS, ci micro Babacar Diouf.
Fal ko te ñu félicité secrétaire général bi. Xam nañ ni jafe-jafe am na ci réew mi, liggéeykat yi gën nañu sonn, njëg yi dañoo cher. Ku dem marché tey xam nga ni njëg yi cher nañu, payoor yi demeetuñ ni muy demee, location bi cher na, paj mi cher na, metti na. Donc koo xam ne que ne yaa jiite nekk ci kanam union régionale, foog nga dëgër.
Ndax mbir mi du yomb, waaye am nañ yaakaar ci taxawaayam, ci taxawaayu équipe bu bees bi, ci gone yi, mag ñi leen. Mais aussi xam ngeen ni mois de novembre CNTS dafay demaat yeneen joŋante, ndax dañu natt doole syndicat yi ci biir Sénégal. Def nañ ko ñaari yoon, ñaari yoon ñu ko def yépp, Yàlla dafay dogal CNTS mooy nekk ci kanam. Ñu ñaan Yàlla bii di ñëw au mois de novembre Yàlla def nañu ko. Waaye li gën a jafe mooy nga am ndam ba pare amaat ko, parce que boo nekkee ci kanam, ñi nekk ci gannaaw li ñuy wut rek mooy gor sa tànk. Mais àgg nañ yaakaar ni seen taxawaay, comme ni ngeen ko woon yële passé fii ci Diourbel, taxawaay boobu da ngeen am taxawaay bu ko raw.
Liggéeykat yi ak seen àq ba tey, ngir fexe ba yemale jigéen ñi ak góor ñi ci wàllum liggéey fii ci Sénégal, daanaka ñu bëri moom la ñuy liggéey. Te ngir ñu egg ci lu ni mel, inspecteur ak contrôleur du travail ñu ngi leen di tàggat ca Saly Portudal. Waaye ci gis-gisu directeur bu OIT fii ci Sénégal, di Organisation internationale du travail, nee na suñu réew dafa war a dindi convention 190 ci wàllum violence ak harcèlement, ndax loolu xeetu boddi la ci wàllum liggéey ci jigéen ñi rawatina. Matar Loum, conseiller technique la ci ministère bi ñu dénk wàllum xëy mi, moom la ñuy déglu ci micro Ndeye Mati Dieng.
Donc dañu fi ñëw pour tey xool ci ay instruments yoo xamante ni dafa war a dimbali képp ku nga xamante ni inspecteur nga wala contrôleur du travail, nga mën a liggéey ci anam bi gën a rafet. Waaye xool nañ ko mën a taxawoo yenn question yoo xamante ni ba léegi, comme ni nga ko waxee, xaw naa des seen ni nga xamante ni ñoom lañ koy saytoo ci biir entreprise, mooy li nga xamante moom mooy boddiku wala xejj, li ñuy wax non discrimination, waaye aussi fexe ba ñëpp yem, moo xam góor la, moo xam jigéen la, ci biir entreprise. Donc défi yi nag bëri na, waaye li ci gën a am solo mooy xam problème bi lan la, waaye itam xam nooy fexe ba jaamaarloo ak moom, noo koy jëlee en charge boo demee ci biir kër liggéeykaay. Sénégal non seulement ratifié na ay convention, waaye ci plan institutionnel, xam nga bu ñu nee ministère de la Famille, la Femme, des Enfants, loolu ko ñëpp dégg nañ ko. Donc loolu lu leer la. Waaye itam am nañ ay documents yoo xamante ni depuis 2004 ñu ngi ciy liggéey, ba bu mujj bi en 2002 teg nañ benn décret ci wàllu atte loo xamante ni loolu ci boppam dañ koy xeex, dañ koy tere, dañ koy bannir. Mais amul foofu. Bu soobee Yàlla, fi ñu jëm tuuti, defe naa ne fii ak at wala jëm 2 at, ci lu mu gën a bëri bëri, dinañu ratifier de façon formelle li nga xamante ni moom mooy la 590 bi nga xamante ni lépp luy violence, mooy dooleel boo mun a jëfandikoo ci kaw nit, wala lépp lu nga xamante ni harcèlement la nga ërtal ko ci biir këru liggéeykaay, loolu moom defe naa dootu fa am, incha Allah.
Ñu dellu si ci wàllum politique, wax ci mbirum Awalé, di parti bu docteur Abdourahmane Diouf. Ñoom tàmbali nañu waajal présidentielle 2024, di wut ay parrainage. Ci noonu yi tamit seenu mbëbët mooy dem saafonteeg askan wi, ñu wax leen lan la ñuy xaar ci ñoom. Awalé fas yéene amal congrès d'investiture am 29 octobre bi ñu dëgmal. Ci loolu, njiitu Awalé di doon amal ab ndaje, jàpp na ni sax formation politique am du mën a bénéficier amaana bu baax ci système parrainage bu bees bi, waaye am na ci yaakaar. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Lañu mën a def ba gagné élection li ñu jàpp 25 ci weeru février atum 2024. Délégué yi bokk ci parti bii di Awalé doon ko waxtaanee. Débat yi nag ubbeeku woon lool, ku nekk daal di wax li nga xam ne mooy sa xalaat. Xalaat yooyu yëpp nag dinañu ko bàyyi xel bu ñu sukkandikoo ci président bi. Wante nag fi ñu war a joxañ jamono ji mooy naka la ñu mën a def nag ba am ay parrain. Li nag la Abdourahmane Diouf daal di xamle.
Ñun dañu war a teel a xam ne élection ñetti tour lañ jëm. Élection d'habitude day am premier tour, am deuxième tour, mais puisque gars yi ñoom dialogue nañ seen biir ba ni ku am 13 députés di nga mën nekk candidat, ñoom député yeeg maire yi dinañ ko séddoo seen biir. Ñun nag xam nañ suñu bopp, xam nañ ne dafa am lu ñuy xaar, mais loolu ñuy xaar tiitaluñu. Xam nañ ne dañu war a wuti parrainage. Loolu la ñuy annoncé Sénégalais yi tey, ne leen Abdourahmane Diouf candidat ak le parti Awalé ak ñëpp ñu ñuy jàppale, xam leen ne ñun tey commencé nañ suñu parrainage, commencé nañ suñu premier tour élection présidentielle.
Beneen jéego bi ci topp mooy li ñu duppee congrès d'investiture. Tëngéej la ñu koy amalee. Foofa sax nag la candidat bi di xamle ban yéene nag la am ci Sénégal.
Li ci intéressant mooy dañuy dem si la ñuy def suñu première tournée Sénégal, première tournée complète Sénégal pour wuti parrainage yooyu. Mais bu ñuy def tournée boobu aussi, dañuy wax ak Sénégalais yi pour ñu wax ñu ñoom lu ñuy dund, pour ñu mën ko def suñu programme. Bu ñu boolee loolu yëpp nag, li koy terminer mooy le 29 octobre à Rufisque. Bu soobee Yàlla, ci la ñuy def investiture nationale.
Candidat Abdourahmane Diouf. Te dañu bëgg bés boobu ni ñuy defee con investiture bi ba Sénégal yëpp wuyu suñu noonu la ñuy téyee suñu caution 30 millions, bu dee 30 millions suñu loxo, noonu la ñuy téyee suñu programme bi nga xam ne sénégalais ñoo ko bindal bopp suñu loxo, noonu la ñuy téyee suñu parrainage.
Délégué yi nga xam ne ñu ngi jóge fépp ci biir réew mi nag waxtaan nañ tamit yeneen poñ, bokk na ci nag naka la ñuy def ba parti bi daal di am ay koppar ak naka la ñu mën a jëriñoo lii nga xam ne mooy réseaux sociaux yi ngir nag daal di jaay ki nga xam ne mooy seen candidat.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Maka Mor Madické, bu ngeen ko déggee, ab village la bu nekk ca commune bu Léona ci région bu Louga. Foofee daanaka dara amu fa. Ñu nga sanc diwaan boobu ci atum 1889. Lu ci mel ni ay poste de santé wala courant amuñu ko, ndox mi moom ay jafe-jafe la saa su nekk. Ginnaaw loolu, ndaw ñi itam ngir ñu am ab xëy nekk na lu méttee métti. Ñu ca bëri ñu ngi xalaat sax jël gaal yi wala bokk jéem a dem biti réew am fa lu ñu am. Reportage Thierno Fall.
Dëkk bii di Maka Mor Madické ñi ngi ko sanc ci atum 1889, muy gox bu yàgg lool, waaye fii de askan wi ba léegi bëri na ay jumtuwaay yu nga xamee ni si tumranke nañu ko.
Ndox bu doy amuñu ko, parce que robinet yi dinañu coupé des fois ay un mois duñ ñëw, wala guddi ba guddi lay ñëw, entre 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures dootul ñëwaat. Amaguñu tali bu baax pour mën a egg si bés digg bi. Wàllu électricité tamit, courant amu fi ba léegi. Pour ñu jàng problème la. Man étudiant la, samay morom ñu ngi jàng ay cours en ligne, mais man defuma cours en ligne parce que aw ma électricité, aw ma tamit réseau internet bu doy. Wàllu njàng mi tamit am na ay problème, suñu salle de classe yi doyul, personnel éducatif yi tamit doyul. Loolu yëpp ay problème la yoo xamante ni ñu ngi koy jànkontele.
Fii ci dëkk bi, jigéen ñi lu ne la ñuy daj ngir mën a am ndox mu sell mu ñu naan. Ñu ni deetawaay, ñàkkum bërëb bu pajukaay nekk itam beneen gàllankoor bu mag bu tegu ci seen kaw.
Case de santé bi ñu fi ubbi woon mi ngi nii. Ba mu tëjee yàgg na. Amuñu dara, bu ñu dee dem Pout la ñuy dem wala lew na. Root bee sonal na leen ndox bu du woon seen teenu machine yi ñuy arrosé yooyu la ñu mujjee root ci ndox mi di ko naan, te xam nga loolu yëpp ay xeetu jafe-jafe la.
Fii ci Màkka Mor Madické, ñii di ndaw ñi ñoom am nañu jafe-jafe ci seen wàllub liggéey, ba tax ñu bëri ci ñoom seen xalaat mooy wan gannaaw dëkk bi wutali bitim réew.
Rawatina nag ndaw yi nga xamante ni instant yii ñoo fàq pour bëgg dem Europe. Bien sûr que ni fii nii amee nañu liggéey, mais nag ñu jàppale moom mooy problème bi quoi. Mais il faut suñu gouvernement ci boppam jëm accompagner, taxaw ñu orienté ndaw yi, teg leen ci bonne condition. Su ko defee la ñu dem fële di seeti fële, buñ ko gëmee fii daañ ko am.
Ndaw yi Màkka Mor Madické profito ci ziyaara bi nga xamee ni si at mu jot dañ koy amal jagleel ko seen maam, yëkkati seen ay kàddu ngir nag sàkku ci nguurug Sénégal mu taxawu leen ci seen jafe-jafe yi nga xamee ni si ñu ngi koy dund ci seen gox bi lee.
Yeneen askan yu am ay jafe-jafe mooy ña yeewu fële ca Kahone, nekk ca région bu Kaolack. Ñoom dañoo taxaw temb ne entreprise, maanaam kër liggéeyukaay ya nekk foofu, faaw ñu dugal seen loxo bu baax a baax ci suqali koom-koom bi ci diwaan wa, te la ñuy def dafa néew loolu. Ñuy fàttali ñoom ni Kahone daanaka nekk na commune bi am li ëpp ci ay usine foofu ci diwaanu Kaolack. Reportage Ousmane Dem, Thierno Diallo.
Yu nekk ci commune bu Kahone te mun a tax gox bi suqaliku bëri nañ lool, waaye ba léegi yëf yaa ngi tàggatémbe.
Commune Kahone dafa bëri ay entreprise, bëri na ay entreprise yu installé wu dans la commune de Kahone, mais gisuñu ñu seen njëriñ, gisuñu ko, gisuñu seen njëriñ, parce que fii entreprise bu fi nekk, soit am nga fi directeur wala am nga fi njaboot, wala de temps en temps da nga fiy ñëw. Boo fi ñëwee mën nga fi feebar, war a dugg ci hôpital faju. Boo fi ñëw war nga jaar ci tali dem sa entreprise, war nga leneen ak leneen, mën nga fi dëkk am sa doom mu war fi jàngee. Donc dañu war a accompagner développement commune bi.
Li nekk ci ay entreprise fii ci commune bu Kahone bëri na lool, waaye daanaka amal ñu njëriñ askan wi.
Nañu jàppale développement commune Kahone. Man loolu laay ñaax entreprise yëpp yi nga xam ne ñu ngi installé wu dans la commune de Kahone. Jeunes yaa ngi nii di ñu topp guddeeg bëccëg, amuñu liggéey, te pourtant fii y a plein d'entreprises qui sont là. Nañu jeunes yi liggéey, nañu financer femmes yi, nañu jàpp ci santé bi, nañu jàpp ci éducation bi, nañu jàpp ci développement. Man loolu laay laaj, laajuma kenn pour man, nañu defal population.
Ca commune bu Kahone, lii di mbay dox na fi lool, waaye gox la tamit bi nga xamante ni aada ki cosaan am na fi wàll bu mat sëkk. Li ni mel yépp moo tax askan wi bëgg mu suqaliku.
Mais développement Sénégal mënul jóge ci kaw, day jóge ci suuf yéeg ci kaw. Loolu dafa nekk processus boo xam ne sax dañ ko adopté. Booy wax budget sax dañu ne budget participatif, jóge ci suuf, jóge ci population bi dem ci kaw. Donc développement.
Bi mënul nekk res, mënul des ci ginnaaw. Développement aussi dafa mën a jógee ci suuf dem ci kaw.
Ginnaaw bi ñu taxawalee projet bi di Kahone commune propre, municipalité bi indi na beneen projet ñu duppee ko Kahone commune verte. Ci noonee daal dinañ jëmbat lu toll ci 1000 ci ay garab.
Ci waajtaayu màggal Touba bi la ñuy wax nag. Ci ndaje bi amoon démb, ministre de l'Intérieur am na ay kàddu mu yëkkati ci ndoxum taw meek na muy lëjëlee waa Touba ci jamonoy nawet bi. Muy fàttali ni Touba dafa am ab programme spécial ci loolu. Les travaux de construction bassin yi ñu ngi ci jamono ji ak service su état bi joxe nañ ci seenu kàddu. Gouverneur région bu Diourbel moom mi ngi fàttali rek ni fileek xew-xew diine bu mag boobule, liggéey bi daanaka dinañ dem ba 100 boo jël 98 ya ñu matal ka. Ñu déglu ministre de l'Intérieur Antoine Diome. Antoine Diome.
Touba, njëlbeen gi dañu waxoon ni statut village la, mais ku nekk xam na ni tey Touba du village, parce que bu ñu waxee ni population bi nekk Touba moom mooy deuxième population à part Dakar ci Sénégal, li muy tekki mooy li mu laaj ci organisation, li mu laaj ci encadrement, li mu laaj ci jokkalante, mais même li mu laaj ci contribution, lu gën a compliqué village la. Te Touba kenn mësul fay ndox. Bi mu nekkee village, mënoon nañ comprendre ci dégg-dégg, mun nañ comprendre bu dee village la ñu ni fii kenn mënul fay ndox. Mais tey dëkk bu mag buñ ne ay nangami millions wu habitants ñoo fa nekk, bu ñu fayul ndox ba pare réseau bi ku nekk di ñëw di la branché ci. Bon, loolu waxu biir la, man mun naa ci wax à l'aise parce que murit la, kenn du wax ni dama contre murit yi parce que murit la. Alors, mais li tax may leeral loolu mooy c'est un problème plus compliqué que ni ñu koy présenté. Fay ndox bi, xaw ma dina am suba, xaw ma ni dina am ginnaaw suba, mais li ma xalaat gëm ko mooy tôt ou tard problème la boo xam ni tamit dinañ ko teg ci table bi. Problème mu fay ndox Touba, tôt ou tard dinañ ko teg ci table bi, parce que bu dee village la ñu bañ a fay ndox, mu nekk ay tuuti nit nekk ci village bi, bokkul ak ay millions. Ay millions, peut-être contribution volontaire la, nit ku nekk yow yaay xool li sa xol attan ak li nga yaakaar ni mën nga ko joxe maa wu raxmatil loolu.
Di jéggalu ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome doon wax ci wàllum ndox mi foofu ca diwaanu Touba ak ñu war a dem ba jamono joo xam ne dañoo war a dem ba di ko fay. Moom ministre de l'Intérieur yëkkati kàddu yooyu ci ndaje mi démb. Ñu jàll ci ponk bu mujj muy yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ngeen jëf. Karim Wade mu sol yu ñuulam kaw ba suuf, laal jet privé am, toog ca tal toogee tànkam. Photo boobe moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi ak dellu sim ci réew mi la journal bi xëy di waxtaane. Gis na ay laaj yu bari yu sampe ci ñibbisi doomi lay Wade ji di Karim Wade mi mbokkam yi di waa Parti démocratique Sénégal bëgg a samp ni seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Docteur Alassane Ndao di enseignant chercheur ci wàllu science politique ci université Gaston Berger bu Ndar, moom ak Mohamed Ly mi jiite kuréel gi di Tinki Tànk, ñoom ñaar l'Observateur xëy àndal ngir di waxtaane retour bu Karim Wade ak la ca laxasu. Ci jamono jooje, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ay mbir yu ko laxas moom Karim Wade, moom ak Khalifa Ababacar Sall. Yéenekaay bi nañu doonte def nañu coppite ci code électoral bi ba delloo leen seen éligibilité, maanaam ñu mën a fale mën a falu daru ci réew mi, terewul am na ñaari juriste yu xam ne ci Sud Quotidien bu ñu fayul alamaan yi ñu leen di toppe, mu di 136 milliards ngir Karim Wade, 2 milliards yu manqué 200 millions ngir Khalifa Ababacar Sall. Alamaan yooye bu ñu ko fayul, juriste yi nee nañu élection présidentielle yi war a am ci réew mi 25 ci weeru février, ñoom ñaar xippee xool rek lañu ci am. Ñi amagul ab candidat ba léegi di waa Benno Bokk Yaakaar, enquête dina kay ci ñoom la xëy. Mi ngi ñuy wax ne léegi tey ñu war a sóobu ci parrainage yi, te ba léegi Macky Sall tànnalagul waa Benno seenub candidat. Li tagga témbel tànneef gi yeexal ko, journal bi ne nañu mooy unanimité gi ñu ci bëgg te munta nekk, boole ceekit sart bi ñu mool ci seen biir ngir ne képp kuy dooni candidat Benno Bokk Yaakaar da ngay jëfe sart bi. Enquête dina kay mi ngi ñu xamal ne bari nañu ci àndul ci biir Benno. Enquête mi ngi laaj it est-ce que Macky Sall du dafa bëgg a bàyyi ba yëfi na këtt ne jonn muy soog a wax kan la tànn, nga xam ne bu boobaa dana fekk bay way mbuus mbir yi gisandoo lay doon. Ñu gis ci L'Observateur Amadou Ba, Mansour Faye ak Amadou Mame Diop. Yéenekaay bi nañu gaañi ci ay lijjanti yu rëy ca la ñu nekk. Gise bi ñoom ñetti gise keroog àjjuma ci guddi ca Sacré-Cœur, ca kër Ibrahima Faye di Ibba di frère Mansour Faye. Fa la Mansour Faye woowoon ñaari Amadou yi, mu di premier ministre Amadou Ba ak président bu Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. La ñu waxtaane ca ndaje ma ñoom ñett, L'Observateur mi ngi ñu koy wax ci page 5 am. Ci xët mu njëkk journal Bés Bi Le Jour, gis nañu fa meneen mbër mu sampum dëndëm, déclaré candidature am, fas yéene bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Yéenekaay bi nañu docteur Ousmane Kane la, mooy borom Union sacrée pour sauver le Sénégal.
Keroog la def ab conférence de presse, déclaré candidature am ba leeral fa li ko tax a bëgg a sóobu ci géew bi. Moom docteur Ousmane Kane nee na jot na Sénégal tàggoo ak classe politique bi fi nekk, ndax wane nañu seeni limite, boole cekkit askan wi gëmatuñu leen. Rupture ak changement la ñu soxla. Ñu soxlaa xam li Juan Branco wax ci conférence de presse bi mu doon def démb ca Paris la France, nañu xooli xëtu njëkk journal Life, Vox Populi, Le Témoin, L'Observateur mbaa La Sénégal. Le Témoin bind ne moom avocat bi di Juan Branco, ginnaaw bu ñu ko buubalee ay dëbësam, génne ko Sénégal, delloo ko France, ba mu yeggee li mu njëkk a def moo di woote ab conférence de presse, solde ay kontam diggam ak état bu Sénégal. Journal ne fa nañu moom kay mayewul dara, leeral na fa jàpp gi ñu ko jàppee ca Gànnaar, ni ñu ko jàppe, li mu dund ak li mu gis ca kaso bu Rëbës ba ñu ko dugaloon ak ni ñu ko libéré rek li waral libération gi. Vox Populi nañu moom avocat bi di Juan Branco wax na démb ne kii di Ousmane Sonko dafa amee feebar bii ñu naan insuffisance rénale, te dara tegu ko ko lu dul grève de faim bi muy def ca kaso ba. Les Échos nañu du Juan Branco rek moo ne Ousmane Sonko dafa amee insuffisance rénale, ne maître Ciré Clédor Ly moom it bokk ci avocat yu Sonko yi nee na ab kiliyaanam di Ousmane Sonko, grève de faim ba mu nekkee ca kaso ba moo ko jural ak déshydratation ba tàmbali ko indil insuffisance rénale ak hypoglycémie. Mbiri Juan Branco, Bougane Gueye Dany mi ngi koy jàngat ci xët mu njëkk journal La Tribune. Borom gëm sa bopp di Bougane nee na li xew ci mbiri Juan Branco dafay wane ne fii ci réew mi ñi néew doole rek ñooy sonn ca kanamu yoon. Yoon di justice. Libération mi ngi ñuy xamal ne dal na bu baax a baax ci kaw yi nit yu jàppal tànk parti Pastef ca Yeumbeul Sud. Am na lu mat juróom-ñeenti militant yu Pastef yu ñu mandat dépôt, muy docteur Seydou Diallo ak yeneen juróom-ñetti camaradam. Suur soine ko ëpp na ko. Gars yi Pastef yu ñu yóbbu kaso démb toll nañu ci 61 nit. Démb mandat dépôt nañu 26 nit ci Ndakaaru. Ci Ziguinchor, 45 ya ñu fa tegoon loxo, 35 ci ñoom ca kaso ba fa la ñu fanaani.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, yéen itam sant leen ci ànd beeg ñun. 19h30 incha Allah, rédaction bi di leen dig daje ngir xibaar yi ci wolof, 20h en français. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo mu wéyal ci Midi Plus. Ñu leen di ñaanal kendal ak jàmm ak programme TFM. Jërë ngeen jëf.